Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa communauté Galsen Tube, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. J'espère que yéen si jàmm bu baax, alhamdulilah. Vidéo tey bi nag, xam naa vidéo bi ñu bëggoon def sax mooy vidéo commencé vidéo yi nga xam moo jëm ci rek ci li nga xam mooy règlement yi, règlement YouTube yi ak règlement AdSense, règlement YouTube, règlement monétisation, règlement AdSense, et cetera. Xam naa à part vidéo bi di ñëw, loolu la ñuy commencé incha Allah rabbi, parce que woon nañ dañ ci def série de vidéo boo xam ne playlist lay nekk, boo xam ni pour youtubeurs yi fii Sénégal gën a comprendre règle YouTube yi, gën a moytu, parce que ñi ñuy démonétiser seen ay chaîne dafa bëri, ñi ñuy supprimer seen ay chaîne dafa bëri. Léegi nag te bëri na ci loo xam ne xëy na ñàkk xam règlement yi léeg-léeg moo koy waral. Kon nag je pense que am na vidéo ñu defoon sax si règlement yi, mais bëriwuloon, dañ ci tënkoon tuuti rek, def playlist boo xam ne dañuy détailler le maximum possible li ëpp importance ci règlement yi nga xam ne mooy b.a.-ba bi nga xam ne youtubeur bu nekk war na ko xam. Donc règlement YouTube nag lépp lépp moom def ci vidéo dafa compliqué, mais bëri na ci yoo xam ne peut-être même boo ko xamul mën na bañ a garaaw, mais am na yoo xam ne obligatoirement youtubeur da ko war xam, c'est très important. Incha Allah rabbi, vidéo bi ñëw loolu la ñuy commencé jublu ci li nga xamante ni mooy vidéo règlement yi. Voilà. Léegi nag vidéo bi li ko waral mooy lu jëm ci paiement AdSense yi. Comme ni ngeen ko xamee, chaque dafa am ñoo xam ne dañuy jaarale ay paiement ci samay compte banque, am ñoo xamante ni tamit dañuy utiliser AdSense, programme AdSense yi defoon, ndax jafe-jafe yi am ci nit ñi fii mën a ubbi compte AdSense. Mais nag da ci am ay benn benn yoo xam ne doon dañ expliquer naa ko toujours, ma koy expliquer lien bi dama koy en parce que lien bu defoon naa ci vidéo bi yàgg doon ko expliquer calendrier paiement bi ni muy fonctionner, te calendrier bi changé wul ba léegi, même chose la. Voilà, paiement bu ko YouTube di envoyé, le 21 la koy transféré, maanaam weer bi nga passé. Par exemple tey maanaam ñoo ngi mois avril, ñoo ngi le 24 avril, xaalis bi ngay jot mooy xaalis bi nga xam ne moom nga gagné woon mars, 1er mars ba 30 mars wala 31 mars, ça dépend. En tout cas weeru mars kase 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 li nga ci gagné kase du ko génn, moom lañ lay dugalal ci sa compte AdSense entre le 8 ba le 15, ci diggante boobu dañ koy dugal sa compte AdSense, mu toog fa ba le 21 ci weer bi. Kon le 21 bi passé le paiement est déclenché. Léegi nag paiement buy déclenché, su fekkee dafa tombé ak samedi wala dimanche, di nga duñ ko duñ du dem. Comprendre nga? Le 21 bu tombé ak samedi, di nga li sa doo gis paiement bi ñëw, ñu ne la transféré nañ la ko sa compte bancaire. Su tombé dimanche doo ko gis, parce que loolu la ay jour la yoo xam ni kenn du ko liggéey, banque yi liggéeyuñ ko, comprendre nga? Voilà, de manière internationale quoi. Voilà. Léegi nag su fekkee nag léegi le 21 bi tombewul ak week-end, di nga gis le 21 wala le 22 ñun la transféré nañ la sa xaalis, comprendre nga? Banques yi nag am na banques yi, selon banques yi ak paiement yi gën a gaawante, parce que mi ngi dépendre ci banques yi seen relation yi ñuy am ak connexion yi ñuy am. Voilà. Léegi nag ñun paiement yi nga xam ne moom moo ñu concerné, xam naa ñu ngi koy jaaralee banque UBA, voilà. UBA nag paiement bi des fois mu dugg le ñu envoyé paiement le 21, nga jot si le 22, léegi-léeg nga jot si le 23, léegi-léeg le 24, léegi-léeg le 25, 26, 27 ba le 30, ça dépend. Li sëpp nag paiement yi ñu jotagum yëpp, benn yoon xaw ma ñaari yoon la mës a passé le 30. Voilà. Léegi nag lan mooy waral loolu? Loolu diggante banque bi nga xam ne mooy banque YouTube bi nga xam ni moom moo envoyé xaalis bi ak banque UBA bi xaalis bi di dugg, ñun foofu liggéeyuñu fa, xamuñu nan la fay demee, comprendre? Waaw, loolu mooy li leer. Voilà. Man li ma mën a xam mooy xaalis bi bu duggee ci sama compte banque, man à partir de là man je suis le responsable, parce que xaalis bi dugg na sama compte banque. Bu duggee sama compte banque nag, c'est laay soog a ñëw man paiement yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo utiliser compte bi direct, seen paiement ñëw fa. Paiement bu ci nekk ma xool montant bi ak ki nga xamante ni envoyé na ma capture na ma tel temps laa fayeeku, ma def conversion bi, jël xaalis bi CFA indi ko euro, xool kan la tollu sa paiement, ma xam ne yaa ko moom, contacter la, envoyé la capture SMS bi ma jot, bi ma UBA envoyé, ma envoyé la ko, comprendre nga? Def calcul yi, laaj la sa numéro Wave wala Orange, envoyé la ci sa xaalis. Depuis ça fait ëpp na ay at ñu koy def, noonu lay demee. Voilà. Léegi nag su fekkee xaalis bi tam dañ ko envoyé léegi le 21 par exemple, mu tombeeg week-end wala yi demee noonu, à part maanaam tey le 21 su nekkoon tey àjjuma, xam nga kon xam xaalis bi dugg si bu dee UBA. Le 22 nekk samedi, xaalis bi duggul. Le 23 nekk dimanche, ba léegi demul. Léegi le 24 le paiement bi di soog a déclenché AdSense pour dem ci compte banque bi. Kon la yaa ngi le 24 de, te benn jour nga amagum, comprendre nga? Léegi bu tardé 3 4 jours rek, presque yaa ngi ay le 28. Voilà. Léegi loolu yëpp nag amul importance. Xam la moo am importance mooy xaalis bi nañ ko envoyé mu dugg ci compte bancaire bi. Bu duggee ci compte man ma jot si pour jox la ko, loolu ëpp importance. Loolu nag amul jour fixe, amul jour fixe. Léegi dafa am membre yoo xam ne nag des fois dañ may sonnal bu le 21 xasee jot, Di ma message chaque jour, dañ lay message: affaire bi fan la toll? Nga leen non, ñëwagul. Léegi nag répétition boobu à la fin day dem ba finalement dafa lay stressé quoi, te loolu man bugguma ko. Man lu may def rek dama bëgg di ko def boo xam ni waaw dama ciy féex daal, daf may neex. Voilà, loolu moo tax ñu def vidéo bi pour ñi nga xamante ne dañuy utiliser maanaam compte bancaire bi fa jaaree seen paiement, ñu comprendre loolu. Vidéo boo xam ne si laa jëloon sama temps nag expliquer calendrier bi, dinaa ko def ci description vidéo bi pour koo xam ne seetaanoo ko woon, nga cliquer ko seetaan ko pour nga gën a comprendre calendrier paiement nan lay fonctionner. Calendrier bu man inventé wu ma ko, waa AdSense ñoom ñoo ko joxe. Voilà, léegi tam dinañ ko def ci lien ci vidéo bi ci kaw ci i bi. Bu ngeen ci cliquer rek di ngeen mën a dem ci li nga xam mooy vidéo boobu pour mën ko seetaan. Bu ko defee mu gën a leer ci yéen, ngeen gën ko comprendre. Ñi nga xam ne seetaan nañ ko gën ko comprendre. Nekkul ni dañ na la xaalis bi le 21 lañ koy envoyé rek, envoyé nañ ko rek, jot nga si. Démb rek dafa am benn membre bu ma contacté, mu ne ma sama courrier bi fan la toll? Ma ne ko sa courrier ñoo ñëwagul de, da ngay bàyyi ba mu ñëw. Ba yàgg ma xalaat comme dafa bëri ñu may naan sama courrier fan la toll, fekk na kenn envoyé wu leen courrier sax, ndeysaan. Ma ne ko léegi kañ lañ la ko envoyé? Mu envoyé ma capture bi mu doon dugal courrier bi mu remplir pare, dafa ma envoyé capture pour ma vérifier ndax amul erreur. Ma ne ko non, waxuma capture bi de, maanaam da ngay capturer date bi ñu la envoyé courrier bi. Da ngay dem ci page validation, su dee envoyé nañ la courrier bi, dañ fay def date bi. Léegi boo capturé dinañ la envoyé nañ la courrier date tel, fii ak 3 semaines dina ñëw, nangam na defal adresse bi. Moo ko fi mu koy xoolee. Mu dem xool ko ne ma fekk ma fa dara. Ma ne ko gis nga, kon kenn envoyé wul ko. Te gis nga da nga doon defee ne courrier, sa courrier dafa yéex ñëw, bu fekk na dañ la kaa envoyé gul. Te balaa mbir mi di ñëw ma si jot, il faut mu nekk dañ kaa envoyé, kenn envoyé gu ko. Te buñ ko boo duggee tam gis ñu la envoyé nañ ko date tel, compteel entre 30 ba 45 jours pour ma jot courrier bi. Te lii nii dama ko expliquer, expliquer, expliquer ba sonn quoi. Voilà, te lu baax na ci tam. Xam nga li ma wax si audio bi ma def sànq statut WhatsApp bi rek, dafa am loo xam ne maanaam boo da nga koy comprendre daal di féex. Mais bu fekkee nanguwoo dem toog seetaan vidéo yi ñuy def, maanaam yow et cetera, maanaam daal yaa ngi ci YouTube bi, mais yow abonné nga si seen Galsen Tube, mais du ñu def benn vidéo ba nga toog seetaan ko ba mu jeex. Day am ay affaires yu sew sewaan yoo xam ne doo ko xam. Ce qui fait que da ngay yooyu chaque jour day nekk problème ci yow. Te li gën nag mooy maanaam nga dem topp playlist YouTube bi ñu def A ba Z, topp playlist AdSense yi def A ba Z, nga comprendre YouTube bi, comprendre AdSense bi, daal di noppaliku. Loolu je crois moo gën a féex, gën a noppale. Voilà, léegi nag ngeen ñi nga xam ne ngi utiliser ñëpp li compte bancaire bi wala di utiliser programme AdSense yi ñu def, ngeen comprendre ko noonu. Paiement yi su ma jotee toujours ci jour bi, damay arrêté lépp lu ma doon liggéey, parce que damay calculer seen borom. Peut-être am ñoo xam ne yàkkamti nañ ko. Damay arrêté lu ma doon liggéey, calculer. Bu dee paiement groupé AdSense bi la, ma calculer ñi ma envoyé capture, ku nekk ba xool loo ci am, nga jox sa xaalis ci jour bi. Comprendre nga système boobu? Maanaam paiement yi bu ma ko jotee, mun naa ni jour bi, jour bu fekkee dama koo teel a jot ci benn jour, jour boobu amul leneen loo xam ne dama koy liggéey presque, parce que affaire xaalis la. Il faut nga jël paiement yi, il faut nga calculer, il faut nga dem xool capture écran, kenn ku nekk ñaata la la envoyé ni moom la gagné, nga xool ban paiement moo dugg bu tolloo exact ak montant bi la envoyé, nga noté, bind fële, bind turam, bind yëpp, calculer. Comprendre nga? Pare dugg ci AdSense, programme AdSense yi, AdSense bu ci nekk ñaata lañ fa envoyé, temps lañ fa envoyé. Nga dem léegi ci programme YouTube bi ñu leen héberger noonu, chaîne par chaîne, lu mat ay 40 chaîne, chaîne par chaîne bu si nekk dinaa si dem dugg, dem ci analytics bi, sélectionné weer bi paiement bi concerné, xool ñaata la nit ki gagné, ñëw convertir ko CFA, soo ko calculer, soo ko kon envoyé ñaari capture, laaj ko li nga xam mooy numéro téléphone am, soo ko envoyé Wave, Orange. Maanaam liggéey moo nekk ci ginnaaw de. Bu leen defee ne ay nii la rek, ay luxus la wala ay déedéet, dañuy toog jël ci temps parce que dafa war am erreur bugg, parce que bu amee erreur, affaire xaalis bu amee erreur dafay garaaw. Comprendre nga? Marge d'erreur du mën ñàkk des fois, mais loolu la ñuy éviter. Ngeen comprendre ko noonu. Boo yow yaa bu fekkee daal yaa ngi ma gis, toogoo weer boo xam ne gisoo ma ma def vidéo, toogoo weer woo ma jotoo ma, toogoo weer appel ma répondre ma, mais yaa ngi gis maa ngi def vidéo, matul quelque temps yaa ngi soit ma def vidéo wala ma post onglet communauté. Boo ma envoyé WhatsApp, message WhatsApp, gis nga def naa ko, nga ne ma kañ la paiement, ndax sama paiement dugg la, ma bindal la non, comprendre nga? Wala ma gis ko def la ok, yow comprendre kay maa ngi fi, yaa xëy di y a pas de problème, ma gis sa paiement di nga ko jot. Voilà. Waaye mais dafa am ñoom dañoo sant Siise daal, bëgg nañ xaalis torop torop torop, bëgg xaalis nag ba doo nangoo comprendre processus, day compliqué. Comprendre xaalis bi man nekkul maa ko gérer. Man li may def rek mooy jot paiement bi, faciliter leen ngeen jot seen paiement. Su ngeen jotee seen paiement, ku nekk ma jéem fexe dispatché, ku nekk jot sa xaalis. Comprendre nga? Loolu nag bu booleeg chaque weer kenn ku si nekk jéemoo comprendre loolu, ku nekk di ma message fan la fayam, loolu dafa may brouiller quoi.
Man nit kese laa de, du ma malaaka, du ma jënd, du ma leen, du ma am nitu Yàlla, du ma leen. Je suis simple citoyen donc comme yéen la. Affaire yi bëree sama xel, sama xel mi day jaxasoo. Waaye te loolu bugguma ko. Voilà, loolu moo tax ñu def vidéo bi pour leeral, pour une bonne fois pour toutes ngeen comprendre que noonu paiement yi, heure buñ ko jotee ci jour bi, di ngeen jot seen xaalis, incha Allah rabbi. Lii nekkul weer bii lañ ko commencé, ça fait des années ñu koy def, te ba léegi, macha Allah, macha Allah, benn nit amu ci problème ak ñun. Kenn, kenn, kenn. Commentaire yi ak kenn amu ci problème ak ñun. Ku mës a utiliser compte bi, jot nga sa xaalis ni mu ware, ni ñu la ko waxee woon. Waaw, macha Allah. Te loolu nag lañ fas yéene continuer, parce que bu dee koo xam ne daa yàkkamti rek, peut-être kooku moo moom vidéo bi. Mais bi nga bu dee ki nga xam ne peut-être dafa amul confiance, kooku problème, ñun mënuñu si dara. Ñun li ñu xam mooy duñ lekk xaalis kenn, comprendre? Loolu mooy li nga xam ne wóor nañu. Yàlla dogal na loolu duñ ko def ba pare, Yàlla may ñu conscience ñu xam ne duñ ko def. Léegi nag ki nga xam ne wóorul ñu, loolu gérer wuñ ko. Waaw, li ñu mën a gérer mooy ñun li ñu xam, sentir ko mu nekk suñu cerveau bi, loolu lañ mën a gérer. Voilà. Léegi nag kenn ku si nekk da ngay patienter rek. Heure bu sa paiement duggee, man dinaa la contacter, sa paiement dugg na, di nga jot sa xaalis, incha Allah rabbi. Voilà, xëy comprendre nañ nag dëkk bi dëgër na trop, waaye loolu war na tax tamit di tege ay pression. Loolu tamit parce que loolu daf ñuy jaxase, te liggéey bi ñuy liggéey nii du liggéey doole, liggéey xel la, xel mu tranquille moo ko mun def. Voilà, kon loolu laa ñu ngi leen koy ñaan, bëgg ñëpp de am ci compréhension bu leer seen bopp une bonne fois pour toutes, ñi nga xam ñëpp dañuy utiliser compte banque bi wala programme mu AdSense bi. Voilà, léegi ñi ngi yemale foofu vidéo bi parce que leeral la woon rek. Léegi vidéo bi di ñëw, incha Allah rabbi, dinañ wax ci li nga xam ni mooy règlement YouTube yi nga xam ne ak AdSense. Fas yéene nañ cee ñëw def ci ay vidéo suñ kéemti lay kattan pour youtubeurs yi gën koo comprendre, pour gën a mën a moytu démonétisation yi ak seen yi nga xam ni dañ koy supprimer. Jërëjëf.
No love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show